Mbokk jullit ñi, su xale yi génnee ba wàcc, bay dugg ci baas bi, maa ngi sàkku ñépp jóg taxaw.
Takbir, macha Allah.
Sargal leen, ndokkeel leen, Màggal leen, te Yàlla rek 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 tax.
Macha Allah. Mouhamadou Malick, ñii di ñëw ñooy ñan?
Basiir, ñi waaj a dugg si ñi nga xam ne alxuraan la ñu mokkal, macha Allah.
Macha Allah.
Basiiri Jeg, ñii di ñëw ñoo jànkonte woon coonoy kalaas ya laylan wa nahaaran.
Allahu akbar.
Ba xëy suba ñooy leen mokkal ngeen alxuraan.
Macha Allah.
Basiiru Jeg, ñii di waaj a ñëw ñooy ñi nga xam ne ñoo jànkonte woon ak isibiya.
Sëñ Mouhamadou Malick, ñi ñooy ñan? Macha Allah.
Ya nafar ya ba ca gëndale ga.
Allahu akbar.
Ba xëy suba ñoo leen mokkal ngeen alxuraan.
Mooy ahlul Quran.
Baqara minal jinnati wan naas.
Allahu akbar.
Basiir, ñii waaj a ñëw ñooy ahlul Quran.
Macha Allah. Sëñ Mouhamadou Malick, ñi ñooy ñan?
Ñooy ahlul Quran. Hum ahlullahi wa xaasa.
Sëñ Mouhamadou Malick, ñi ñooy ñan?
Basiir Jeg, ñii waaj a ñëw ñooy ñàkk sikk, wax naa la ko.
Allahu akbar.
Basiir Jeg, ñii waaj a ñëw ñaari sañse la ñu am, masha Allah.
Takbir. Takbir, takbir.
Basiiru Jeg, ñii waaj a ñëw Basiiru Jeg, ñii waaj a ñëw ñaari sañse la ñu amee, masha Allah.
Sëñ Mouhamadou Malick, ñi ñooy ñan? Allahu akbar.
Sañse bi bët di tege ak sañse bi ci dënn bi muy alquran.
Macha Allah.
Ñii waaj a ñëw ñaari sañse la ñu am, masha Allah.
Macha Allah.
Sañse bi ci dënn bi muy alquran ji ak sañse bi bët di tege.
Macha Allah.
Kon sëñ Seexuna, yéen rek la ñuy xaar, insha Allah.
Na ngeen def, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel. Mbégte la ci ñun tey ñu amal bés bi ngir sargal suñu tuut tànk yi mokkal téere Yàlla bu mag bi. Daañu dajaloo tey ngir sargal liggéey bu rëy bi, jom gi ak pas-pas gi waral bés bi tey. Jërë ngeen jëf. Bonjour, mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît. C'est un véritable honneur d'être ici aujourd'hui pour célébrer le parcours incroyable de ces jeunes hafiz du Saint-Coran. Nous nous réunissons aujourd'hui pour honorer et reconnaître le travail acharné, la dédicace et l'intelligence qui ont conduit à ce moment. Merci. Ladies and gentlemen, it's a true honor to be here today to celebrate the incredible journey of these young Hafiz. We gather here to honor and recognize the hard work, dedication, and brilliance that has led to this moment. Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أيها السيدة والسادة. إنه لشرف حقيقي أن أكون هذا اليوم للاحتفال بالرحلة المذهلة لهؤلاء الشباب حافظي القرآن الكريم. نجتمع اليوم للتكريم والتقدير العمل الجاد والتفاني والذكاء الذي أدى إلى هذه اللحظة. شكرا.
Jàmbaar yooyu ñu mën a yegg si biir baas, ñu wéy liggéey, incha Allah. Si sew naa, bismillah.
Salaamaaleykum, nuyu nañu leen. Salaamaaleykum, dalal nañu leen. Man yow la. Ya Rabbi, man Allah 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 ya Allah Allah.
Bul doon ku soxor.
Allah.
Suñu wërsëg yaa ko yor.
Allah.
Moom la fay sa bor.